Billaahi, te bés bu Yàlla defee mu génn àddina, maa ngi ak enregistrement bi, dinaa ko teg. Bés bu génnee ci feebaram, moom dina la tontu, waaye bugguma mu tontu ko jamono bi may wax ak yow, mel ni maa ko soxla renfort. Te man Cheikh Ahmed, ñi ma xam-xam neen ma duma waat ci caaxaan. Maa ngi wax billaahi wallaahi tallaahi tallaahi. Garaaw moom vidéo bi nga dugal, duma waxantu nag. Lépp lu ne ci temps laa koy teg ak waxtu ba ma ko war a wax. Mais xam nga ne wax ak yow jaralul ma waat ci Yàlla, ndax bañ ca nekkee ba tey, lépp lu ma la ne waat ko, munoo ko waat, munoo ko waat. Parce que dund moo nekk en danger. Dund boobu moo la gën yow, moo ma gën man, moo gën a importance mbirum internet. Lii àdduna la rek, dafay jeex. Mais ku ñu yaakaar mu doon yaay, doon jigéen, if her life is in danger, the most important right now is not about Kali Cheikh Ahmed. Weesu na loolu, nekk ma ci géem boobu, nekk ma ci géem boobu. Kaliphone Sall, Mami Kia mi ngay yéegal mu may saaga. Keroog bi mu ñëwee suma live na ma sa taalibe suma xarit la, muy Sala Dem, damay tudd turam ak santam. Bi ñu nekkee ci appel ñun trois, Mami na wax dëgg te Yàlla tax, wax na ci ndeyam, wax ci viyam loo xam ne ba tey mu ngi saaga suma ndey. Maa ngi koy wax ay bal, su ma ko génne woon mu yàqu. Waaye xam nga lu tax dama mënut nekk boroom xam-xam bu nit ñi wóor docteur waruñoo wax. Te ba tey mu ngi saaga ndey, xam na ne suturaal naa ko, ma jàppale ko ci njàmbatam, jox ko numéro, yebal ko pare ci na ko jamono bii ma nekk am naa xam-xam waaye mënuma ñaan, parce que ku mënut bàyyi leen ma du ne bàyyi leen ko, te duma lekk xaalis kenn ci turi xam-xam. Kaliphone, vidéo bii nga teg ci Fouta Tampi, li Mami Kia wax ci ba yaakaar ma ci ne boroom xam-xam laa, kilifa laa, yaakaar ma ci ne défenseuru jigéen laa. Kon bu jamono métti ba ma jugaat toog naan yaa ma waxoon nangam, su boobaa Mami Kia laa rusloo de, waaye suma personnalité laa wàññi. Deret dafa am lu mu dul permettre nit ki mu di ko def. Te wallahi duma divulguer vidéo am nii, duma ko defee nii. Tapote leen live bi balaa muy dagg. Soo leen ko day bouger, day bañ, ñu bari duñ ko mën a gis. Day bouger, day bañ. Da ngeen di tapote mu dem 1 million, ngeen tapote mu dem 2 millions, mais su ngeen ko bàyyee nii dafay dagg. Ndax yéen ñi bëgg a déglu, bu leen jaralu tapote, ñi bëggut a déglu daf leen di jaral signal. Bu signal yi ëppee tapote yi, live bi day wàcc. Bu signal yi ëppee tapote bi dafay wàcc.
Nga weer Fouta Tampi. Loolu dafay wane rek ne képp kuy jëflante ak yow, na la moytu te na la bàyyi xel. Bi Malick Naar di jëflante ak yow, nga may ko ay gel, ba ngeen amee problème, da nga indiwaat turi gel yépp, taf leen, taf message yi ak appel yépp ci ku la daan teral di la may xaalis. Ba pare démb bi ngay live ma di la seetaan, dama am kersa, man dama rus. Li tax ma rus mooy mag mu am 44 ans, nga ne Fouta Tampi moo la yóbbu casino, moo la xamal casino. Ci laa xam ne dëgg-dëgg fi ma la jàpp, su ma la bàyyiwul di nga dee, parce que da nga dépressif ba xamuloo loo war a wax. Kaliphone Sall, alhamdulillah, yaxfirullahu lana wa lakum. Kaliphone Sall, ñaar moo la daan yóbbu teeru bi. Nga ànd ak Mamadou Massaly mu di la tëdde, wala nga fekki fa Doro Gueye ci casino bi. Yow yaay yóbbu Fouta Tampi casino, mais moom xamalut la ko. Dafa ragal nag, mënta wax. Doro Gueye, ku ko xam-xam ne casino la daan dem. Yow, Mamadou Massaly moo la daan tëddee ci teeru bi. Te loolu wax ji dina gën a leer. Damay junj nag bàyyi, mais duma wax lu ma xamul. Doro Gueye moo daan nekk biir casino nga di ko seeti. Fouta Tampi di la topp, yow yaa ko ëppoon link, yaa daan tax muy mos. Man mii suma jëmmi bopp yóbbu nga ma teeru bi ñu seeti Doro Gueye, ma yem ci oto bi nga Doro Gueye, ma yem ci oto bi nga. Yow yaa toog sa life di duul di fen, mais da nga renverser situation bi. Parce que Fouta Tampi amul influence bu mu la mën a influencer, parce que yaa ko ëppale, yaa koy may, yaa koy yóbbu ci kilifa yi, fu mu lay influencer? Yow yaa doon nga dem mosal ko, mu nekk en dépressif, yéen ñaar ñëpp ngeen miin carte. Yow boo xëyee duulali gor, fenal leen, ñu may la xaalis nga dem carte, mu di la topp ba miin fa. Bàyyiwuloo casino, bàyyiwuloo casino. Réew mi ngay saaga Ousmane Sonko, ñu lay may loo demee casino, ñoo follee ko. Attention, ki dëddu àdduna ak ki àdduna dëddu du benn. Ki amul yére bu baax bu mu sol, di sol may lus, di sol may lus. Te daan ko def, dang daan dem casino, mais ministre yàlla daan jox nga yàq gor ñee ko duulal, ñoo follee ko. Ñi daw, ñi génn réew mi, ñi amuñ fuñ jëm, amuñ luñ la jox. Ci leen la rawale nga dem France avec passeport diplomate bu Sénégal. Kon yow bàyyiwuloo casino, casino moo la juutu, moo la wëngeetu. Wax den koy wax ba mu leer, ndax buñ ko nettalee ñu xam ne lii wax ju ko nettalee ñu xam ne lii wax ju leer. Beneen bi, tey man Cheikh Ahmed Cissé, su ma indee Fouta Tampi suma live pour mu wax ak yow, kon man duma gor, kon duma nit, kon man awma yërmande. Situation ba mu nekk, oustaz Mouhamed Mbaye laa woo, oustaz Mouhamed Mbaye laa woo. Suñ paree ñu seet nu muy gisee psychologue, mu dalal ko, mu wàññi réseaux sociaux, muñ ba dëgër. Mais tey ma taal suma live Fouta nekk situation, ma ne ko kaay wax ak Kaliphone. Kon su boobaa man, est-ce que nit la? Solution la ñuy wut d'abord ba pare. Sénégalais yi seen bopp seet lii ndax jaadu nañu, ndax jaadu nañu. Mettit bi ko dal, joxe suma ay kàddu beneen yoon. Yow xam nga ma, yow fi ma la denc soriwul. La preuve, démb ci suba danga waat ci Yàlla ne doo waxati ci man, ku déggati ñu wax ci yow neen saaga sa ndey. Waat ko ci Yàlla, waat ko ci yonant, ci yonant, ci yonant. Ci suba gi, ci ngoon gi ma toog suma live, ma ne leen Kaliphone montor bu ma takk la, may seet heure bu ma neex ma puus ko fa. Yow man ngay neex, man lay neex nga noppi, mais du yow lay neex nga noppi, parce que munoo noppi. Suma loxo bi saa yu ma neexee juutal la, dugal ko sa tuun gi, manipuler la, nga toog di ratatati, nga mën a sol tiset bu bon, doo sañse, sa ngaam yi mel ni find feer, nga sol sa kabu 10 euros yu bon yooyu noonu. Doucement, parce que amoo argument. Yaa gën a tàppet ci àddina. Ay kanaara rek nga fi doon daw, kanaara ngay daw, amuloo dara loo wax. Yow yaa yóbbu Fuuta Tampi casino, yaa yàq àddinaam. Cigarette moom daf ko yàgg a tux ndax problème am, waaye sàngara yaa ko ko miinal. Yow yaa tax Fuuta màndi, mosu ko xam parce que amul njëgi sàngara. Waa Sénégal, dama leen di laaj, ku amut lu mu lekk ak lu mu fayee luwaay mën na naan sàngara? Ak ban màndikat bu jigéen mooy fréquenté bar yu taxaw waat ne kenn amul sa le motif? Yaa ko xamal sàngara yow, parce que da ngeen daan dem benn kilifa jëndal leen sàngara, ngay xelli di ko jox muy naan, nga influence ko pare di ko duulal, parce que lan? Yaa ko ëpp audience. Mais nit ñi dañu am xel, ku la déglu yow, dégluwaat la, dina xam ne Fouta Tampi amul xel moom lay manipuler yow. Te bu fekkee ne Fouta am na xel mu muy manipuler màggat mu am 44 ans, kon yow sa dund bi dee ko gën. Nga dem ba am ñaari jabar, jigéen di la manipuler ba lay yóbbu casino, ngay perte 20 millions. Kon yow yaa ngi wan nit ñi ne doo dara lu mooy lâche ak imbécile. Sa discours démb bi baaxul dara.